Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Defal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ancien directeur général bu SICAP Ibrahima Sall nag daal dinañ koy taqal ba mu taq ripp ci bambula bi nga xamante ne rek nekkoon na fa ginnaaw bu mu doonee directeur général. Kii di Ibrahima Ndour nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam rek organisé woon na grand bégué boo xamante ne rek Pape Diouf woykat doon na ko ca woy. Mu nekk nag koo xamante ne ku ñu xam la ca diwaan bu SICAP, ginnaaw rek biñ ne ay centaine millions rek la fa daal di yàq. Moom directeur général bi di Ibrahima Sall nag daal dinañ koy tudd ci diggante nag lam yoroon ci diirub 2014 jàpp 2018. Ba tey rek dinañ artiste bi nga xamante ne rek moom mooy woykat bi daal dinay profité rek daal di koy woyal li nga xamante ne rek moom mooy béggee. Moom ex directeur général bi, Cour des comptes nag jamono ji daal dinay publier waat lu toll ci 30 nouveau rapport yoo xamante ne rek fësal na ko niki démb rek ci aljuma ji yema 10 fan ci weeru mai. Waaye nag ci yooyu les rapports gis nañ ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk directeur société immobilière bu Cap Vert, ñu dippee ko nag SICAP, ci bopp direction générale bi. Kii di Ibrahima Sall nag, Cour des comptes daal dinay def li nga xamante ne rek moom mooy ab état ginnaaw bu mu gisee ne rek ca direction bi nga xamante ne doon na ko diriger ci atum 2014 jàpp 2018 ak yeneen i collaborateur, moom ci jëmmi boppam rek jot naa génne nag ay ndimbal rek jagleel ko nag chef religieux yi ak communicateur traditionnel yi. Waaye nag lépp rek ci direction ba la woon. Kii di Ibrahima Sall nag, rapport de contrôle bi ci jëmmi boppam rek la mu daal di wane moo di ne nag moom ci jëmmi boppam jot naa joxe ay subvention yoo xamante ne rek toll na ci xayma lu toll ci 703 millions 456 mille 450 francs yoo xamante ne rek da ko daal di joxe, accordé ko nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa SICAP, accordé ko jaarale ko ci SICAP. Mu daal di cay yokk nag ne na jot na ay subvention yoo xamante ne rek da ko doon jox ay responsable politique yeeg chef religieux yeeg communication traditionnelle ba ci ay artistes yoo xamante ne rek amuñu benn yoon rapport bi nga xamante ne rek moo taxoon ñu génne yooyu les koppar. Kii di Pape Diouf woykat ci jëmi boppam rek daal dinañ koy tudd ci koppar yi nga xamante ne rek jox na ko. Motif bu nu mel nag nekkul lenn ginnaaw rek bu ñu sàkkoo ñu def ab renseignement ñeel caractère yi nga xamante ne rek moom la doon joxe yooyu les subventions, jaarale ko nag ci titre exemple bi ki nga xamante ne moom mooy Pape Diouf, ginnaaw bu mu organisé nag lii di grand bégué, moom ci jëmmi boppam rek jot na ko caa jàppale ci ab journée prière yoo xamante ne doon nañ ko amal ci Assemblée nationale. Génne na fa ab subvention jagleel ko nag ñu doon def journée culturelle association Gossas émergent, jot leen a jox ay ndimbal ñu jox ko taalibe yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yore woon bor foofu ci organisation bu ndogu Ramadan. Soirée association des femmes de l'ONAS nag ak li nga xamante ne moom moo ñeel bénéficiaires yi, jot na fa joxe ay dons ak ay subvention ci boobu les période. Ginnaaw nag bi ñu defee xayma ak bilan, lépp rek toll na ci 42 millions 170 mille francs. Mu nekk yëf yoo xamante ne rek moom lañ jot na sonn na réglé ñeel ordre mission yi nga xamante ne rek visé woon nañ ko laata muy départ. Ginnaaw ba mu ñëwee moom ci jëmmi boppam rek ci frais de mission yi nga xamante ne rek moom lañ ko doon réglé ak li nga xamante ne moom mooy pièce justificative ak dépense yi nga xamante ne rek doon na ko def ci boobule mission, daal dinay toll nag ci xayma 16 millions 120 mille francs. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom la révélé que ne mission yi mu doon amal ci étranger mu nekkoon yu normal. Moom directeur général ak li nga xamante ne moom mooy président bu conseil administration, lenn kese moom moo leen taxoon a jóg pour di def hors de mission. Ginnaaw bu ñu gisee nag ak seeni partenariat ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di woon soxale boobule mission ba nëgën rek am na ci ñoo xamante ne visé guñ leen. Waaye nag ca départ ba ak ba ñuy yegg si ya document yi nga xamante ne daal moom lañ wax ne moom lañ def ci yooyu les missions, comme Yàlla ak ma Yàlla, amul benn terme de référence boo xamante ne gis nañ ko ci, amul invitation, amul compte rendu, amul réunion, amul rapport mission, amul lenn loo xamante ne daal gis nañ ko ci yooyu le déplacement muy justifié na nag war nañoo daal di rek luubal koppar gunu mel. Ginnaaw dépense yi nga xamante ne rek daal di nañ koy def ñeel sponsor yi, kii di Ibrahima Sall moom ci jëmi boppam rek daal di nañ koy taqal nag ko taqal di Cour des comptes, ginnaaw bu mu gisee ne rek dépense yi nga xamante ne doon na ko def pour sponsoriser ci atum 2015, jot naa versé nag 13 millions de francs CFA yoo xamante ne rek met la ko dox ak Mbagnick Diop. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek biñ ko tuddee nag lii di corridor ca la ko dal di joxe. Ginnaaw nag yeneen li nga xamante ne jot nañ ko ci gis moo di ab lettre boo xamante ne kii di président bu mouvement entreprise bu Sénégal ñu dippee ko mes kii di monsieur Mbagnick Diop ca datu Avril 2015 nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek jot nañ ko, directeur général bu SICAP SA nga xamante ne rek par nomination lañ ko joxe boobulee société, ginnaaw bu ñu ko tuddee nag lii di corridor ci yenn catégorie entreprise yi nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a am doole. Moom ci jëmmi boppam rek jot na versé nag ci titre frais sponsoring lu toll ci 11 800 000 francs ak yeneen nag mu toll ci 1 180 000 francs. Buñ ko boole nag mu nekk 12 980 000 francs yoo xamante ne rek daal dina koy joxe lu ñeel logement yeeg tarif ak préférentiel yi foofu ca diwaan bu SICAP. Cour des comptes ma ngay toppee directeur ba woon nag ne moom ci jëmmi boppam rek jot na joxe ay logement ak ay tarif yoo xamante ne rek dañoo daal di wutee ñeel projet SICAP bi, lu ci mel ni Sacré Cœur, SICAP Kër Góor gi ak yeneen yi nga xamante ne rek daal dinañ koy lim. Ne nañ nag lu ëpp 30 agents yoo xamante ne rek ca SICAP la ñu nekkee jot nañoo bénéficié wu ca boobulee logement. Mu nekk nag mbir moo xamante ne moom moo ko doon joxe. Ginnaaw gi nag nee nañ am na leneen loo xamante ne rek honoré wul ko, muy engagement yi nga xamante ne rek defoon na ko ñeel boobulee parti. Ginnaaw bu ñu excuser ci seen jëmi bopp rek, daal di accuser ñoom seen jëmi bopp ne nag retard yi nga xamante ne moom moo ñeel fay bi dafa daal di woon yéex. Mu nekk objectif boo xamante ne lu toll ci 11 000 unités d'habitants boo xam ne par 5 at la. SICAP ci jëmi boppam jot naa produit lu toll 3542 unités képp rek la ci jot a am. Waaye mbir mu nu mel, faible niveau bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ca programme investissement ak li nga xamante ne moom mooy retard yi ak réalisation travaux constructifs yi ak ay centaines millions yoo xamante ne rek dépassé nañ ko nag ci arrêt SICAP Touba, SICAP Saly, SICAP Diass, SICAP Bambilor. SICAP nag jot na enregistré ci atum 2016 mu nekk résultat provisoire yoo xamante ne rek ci xayma toll woon na ci 12 113 248 francs, ginnaaw bu ñu constaté ne nag dañoo daal di perte ci prêt bi nga xamante ne rek defoon nañ ko ñeel boobule matricule xaalis nekk 1227. Kii di monsieur Tanor Diop mi nga xamante ne rek dañ ko placé woon mu nekk en disponibilité, dafa mujjee rek démissionné. Waaye pièces yi nga xamante ne rek ak documents yi nga xamante ne SICAP daal dina koy wane, dafay wane engagé woon na ci diligence yëpp, ginnaaw bu mu waxee ne rek dina fay boobule bor. Jamono ji nag mu nekk ab question, ginnaaw nag bu mu fa jugee ko ci boobule bopp société, war na fay ci bor boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar ba nëgëni, ginnaaw bu ñu constaté foofa ca Cour des comptes que ne nag bor bu yaatu rek moom moo fa daal di nekk. Waaye ba nëgëni rek addoogu ci, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.